Ndax yonent bi Yàlla lu mu wax Yàlla def ko. Mu ne gees ne leen ndax gisu leen jaan ji. Bàyyi laay ne jaan jaa ngi jóge ca fa xënd xënd yi dabe, tàllal bopp bi, génn baa ngi jëm saw, waaye ñaari làmmiñ yi mu ngi mu tàllal mu jëm côté penku. Daa dina mag ñi ndax gisu leen gunóor yi dox ci kaw jaan. Bés boo ma dindilee nag autoroute bi ci dégg wax boobu rek wax ma jox ma leen. Autoroute bi 1800 la ko bàyyi lay wax. Gis nga ki doon wax ne dafa alif ci laayeen moo defar tali bi ba mu gën a nuru jaan bi, bàyyi lay jël nga sànni ceeb. Ki doon wax ne dafa alif moo defar ba muy jaan, mu bàyyi fi jaan bi moom tëdd di jaan. Tali baaxul. Imam 1800 sa maam ni mag ñi ca foire ba ndax déggu leen waxtaan bi, ndax déggu leen coow li, déggu leen lànge yu boppam bi muy foire. Ñëw armée yii ñu tudde armée Dakar yow te woon Dakar di ci suul. Bàyyi lay taxaw taxaw ne mag ñi taxaw leen, ñu taxaw, mu julli ci lu néew. Li may wax maa ngi jël sama bopp man bàyyi jël teg ci kanamu Yàlla, maa ngi wax billahi laa wax, wallahi laa wax, li may wax bu ma sosotee dara lu dul dëgg bu ma ñibbi. Man am naa xaalis, maanaam yaakaaruma nit, am naa xam-xam, kenn du ma jàngal, kenn du ma ñaanal, maanaam kooku moom la. Bu bàyyi laay waxuloon li mu wax wallahi du ma xam. Bàyyi laay kàbbar. Julli julli néew, julli néew 1887, julli julli néew sëlmal, mag ñi ne ko koy jullee, mu ne leen gisoo leen ruux yi, gisoo leen niir yi, armée lu Dakar yokk yi. Donc ma xalaat ne Yàlla càmbaral na ma ruux yëpp teg fii, ku ñëwul jëm ci ma ñaar dina la fi andi, da ngay ñëw ut ci xéewal fii ci Ndakaaru, wala boo deewee foo mën a dee ñu andi la fii, ndax fii laay layoog ñoom yaay layoo fii. Daa di ne Omar Foutiyou su ma neexee mu tudd ko ndax sama maama, waxuma maamu yaa mu neex, boo dee Sira Taal ne Sira Taal moo yëpp bàyyi laay ca ngénte ba Sira ci sama yaay ñoom. Kon ki kenn gën maa sañ ci Omar Foutiyou. Bàyyi laay ne Omar Foutiyou ñëw na, mag nekk ñëw na 1887, mu ne Omar Foutiyou ngi taxaw, jox na ma addiya doomam, sëtam sëtam 1975 bu ñu inauguré armeelu Dakar yii ñu Yoff yi, dañ fa jëkk a sol Salif la tudd li di sëtu Omar Foutiyou Tall. Maa ngi wax nag sous contrôle de l'histoire et les historiens. Bu ma waxul dëgg nañ ma dab wala ñu bindee bu ñu mën a waxee na ma waxoon dëgg. Bàyyi laay waxoon ne Pikine tekki na. Naa Pikine dañoo jeex, man yaa woote woon diine. Pikine dañoo jeex. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw. Su tey yaa koy war di sàbba ba nga naan dee sa waay. Ma ne ko bëgg a wax bu ma daaneelee yuuxu.
Waaw.
Su tey yaa koy war di sàbba ba nga naan dee sa waay. Wax leen ci waay balaa si sànku nañu dem ca bu Pikine dañoo jeex. Ma yaa woote woon. Pikine dañoo jeex. Maam yaa woote woon Pikine dañoo jeex, maam yaa woote woon diine. Maam yaa woote woon diine, Pikine dañoo jeex, maam yaa woote. Fii ñu toog, monsieur le maire wax na ko, stade de l'amitié, yegg Grand Médine, mbu xeex la tuddoon, moo mag yoon maami Seydina Isa, maamu Cheikh ñim gaañ ba ba jël jaajëf. Waaleykum salaam. Man de defar suñu njaatige. Mu xeex moo doon Grand Médine, borom kaaba gële di ñu koy xaar ci alxuraan. Damay wax ne fii ñu toll dans le monde islamique, livre bi ci am dajale aaye alxuraanam benn la, man dong la, maa ko bind, maa fi dajaleegul fi ñu ko tudd, wax fa mu ne, répertorié ko teg hadis yi ko tudd te wér di 40, ma dajale ko teg benn livre la, benn compte compte. Soo dajalee aaya yi 33, boole ahadis yi 40 yi, mu jox la at yi mu dund. Defe naa suma rakk ju baax ji moo def seen xeex bi, tàppe ko topp ko njàmmi mu Matar Thiaw. Maam Seydi borom kaala gi bi muy rëdd Cambérène mu boppam, ñaari certificat administratif la ko wutal. Bu jëkk baa ngi commencé mu xeex, ñëw ba police Parcelles 20 mètres 40 après, mu def ko ci turu Seydina Mandione alayhi salaam. Commencé foofu booru police ba Guédiawaye, PAI ca kaw kër Serigne Ablaye, mu def ko ci turu Serigne Ablaye. Yaatuwaay bi commencé ci domaine privé maritime bi, jeexe raayu Yaraax. 1931 bi borom kaala gi jógee exposition bu bois bu Vincennes, ci la reboisé ak su Cambérène Yaraax. Maam Seydi moo ko def ci laa waxee. Lan laa bëgg a wax? Damaa bëgg ñu xam ne ñii toog suñuy bokk lañu, suñuy dëkkandoo lañu, ndax suñu suufu cosaan ci aada ak administrativement parlant ci lañu dëkk. Patte d'Oie gii titre foncier Laayeen la woon lu jiitu loolu nuy jox waa Parcelles Assainies les 364 hectares ngir Yàlla. Ngir Yàlla. Seen maam ju baax jooju moo xool les colonisateurs, ne leen dégg jigéen nga léegi génn nañu wala génn moo jëkk a wax ne guerre mondiale dina ñëw, wax signe guerre mondiale ñëw na wala ñëwul. May wax it ni man mii bind di gëstu, sama moroom bi bind di gëstu, Ancien Testament bu ñu laalul, soo demee di nga fa fekk benn guerre bu ñu tuddee Harmaguédon. Ñu wax ne bu ñëwee ba weesu kere Isaay feeñ, Boo demee ca waxu xayril xalq Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu koy tudde al malhamatul kubra. Guerre boobu bu koy xaar damay wax ne dootoo ko gis. Ñëw ma nag beneen du am, waaye bii passé Isaa wàcc ko moom dem, ndax Isaa mi taxoon Yàlla organisé loolu, ndax lay daje mu war ko saafara, Isaa dem. Bu ko defee wax na ni moom Baye Laay dafa taxaw Yoff ne waaw, fu xam-xam ne ñu ne penku, fu alal ne ñu ne penku, Baye Laay ne lépp dina ma fekk fii. Gars yi Ndakaaru bu naatee ndax am na wa bu naatul ngeen wax Ndakaaru naat na wala naatul. Ba mu koy wax booba dara ñëw, mu ne lépp dina ma fekk. Muy benn wax jamono boobu ca waxu lépp nee na Cap-Vert mooy kucc ak àdduna, kucc àdduna mooy bii rek leket taxul di nga toj leket mu toj te kucc bi du toj. Bay lay ne nga fii muy mujj yàqu ci àdduna. Waaw, loolu ba mu koy wax forme ñaan la bu mu wax ngir loolu am ci fi mu dëkk, muy participation moom gën gi ñu dee ci développement wu réew mi. Lan laa bëgg wax xale yi Sénégal nañu gënal fu dul Sénégal. Man loolu laa gis. Ku gëm Serigne Touba, li Serigne Touba def ba dellu si booy so Serigne Touba bu ko Sénégal ñorul mënoon naa dem feneen, waaye ba xeex ba sottee dafa ñëw ni li ma Yàlla jox fi ma jógee laa koy sotti. Ku gëm Serigne Touba du bëgg Sénégal gi. Sama Alaaji Malick lu mu fi daju mënoon na dem feneen, waaye la ko dajee fi la ko fekk. Demal Ndiassane sama maam bu amul lu mu dajul, la mu dajale lépp ci la ko bàyyi. Bàyyi laay moo jëkk a wax ni fii laa wootee Yoff, fii laa juddoo, fii laay màgge, fii laay wootee ñu wuy si ma, fii laay matale, fii laay dee, kenn du ma fi jëlee. Boo gisee tukkiwul demul fenn, tubaab mosu ko mën a exporté. Man bu ñu nee résistance ne résistance dama naan bokk ci tubaab bi ñoo doon ay résistance par rapport ak moom, ndax la gën la leen def. Gis nga comme nun xale yi dañ ko réew œuvre à ce que Sénégal développé, li fi am ñu fexe mu yokku, ku ci ne secteur ba nga mën la nga xam, waaye def ca la nga am réew mi jóg te bu kenn yàq. Gis nga ku bàyyi Sénégal gii dem feneen ne foofaa la gënal, juuyoo nga sunu yonent bi pire dem ko gën dem ak fu muy dem sallallahu alayhi wa sallam, dem ba tiim dëkk bi xool ko nekk billahi su ma Yàlla waxuloon ma génn du ma génn, ndax li mu bind lépp yaa ma ci gënal. Lan la ñuy jàngal? Waxuñu ñu dem dëkki ma, daf ñuy wax ñu bëgg suñu suuf, bëgg suñu réew fa tabaraka. Gaa yi bu ma jógee ci moom ñëw ci ki nga xam ni mooy référence su xale yëpp, mooy Seydina Isa wala Ibnu Maryam. Déglul ma alquran: fa xamalathu fantabadat bihi makanan xasiyya fa ajaaha almaxaadu ila jiz'i naxlati qaalat yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasiyan mansiya fanaadaaha min taxtiha allaa taxzani qad ja'ala rabbuki taxtaki sariyya wa huzzi ilayki bi jiz'i naxla tusaaqit alayki rutaban janiyya fakuli washrabi Wa xarri aynan fa imma tarayinna min albashari ahadan fa quuli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Fa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryam laqad jiti shay'an fariyan ya ukhta Haarun ma kaana abuki imra'a sawin.